Boo jëlee situation notre état civil, suñ commune, sénégalais yi xamuñu leen parce que amuñu état civil. Ñaata xale moo jàng ba CFE, CM2, mënul def CFE parce que amul état civil, amul carte kayitu juddu? Ñaata xale moo jàng jusqu'au bac, moo bëgg def carte d'identité, ñu ne sa état civil bi, mooy sa kayitu juddu bi baaxut? Rapidement ñu dem ci éducation, mooy njàng mi. Boo xoolee suñ zone, commune de Baalou amul case de tout-petit. Dañ koy dégg rek wala gis ko tale. Amul case de tout-petit. Comme ñun duñu ay doomu Sénégal. Suñ commune, commune de Baalou, amul bibliothèque ci école yi. Boo xoolee commune de Baalou, am na ñaari lycée sur 11 villages, quatre collèges, neuf écoles arabes. Benn état tabaxu ko, yépp population bi moo ko tabax. Dafa mel ni ñun moom bokkuñu ci Sénégal, loolu la ñuy wane. Amuñu personnel yu doy, personnel yu ñu fa am sont pas qualifiés, ay ñu am na secteur yu xamante ne amuñu fa gynécologue, nekku fa dentiste, nekku fa. Ay waay, bu ñu tabaxee poste de santé yi, nañu jàppale ci personnel yi. Nga jël yenn village yu xamante ne ñoom ñooy fay seen infirmier depuis 7 ans, 7 at, ñoom ñooy fay seen infirmier. Bu mel ni dëkk bu mel ni Déji ak dëkk bu mel ni Sémou. Nga jël côté kaaraange, mooy la sécurité. Boo xoolee ñun frontière la nekk. Ku wax frontière wax sécurité, ku wax frontière wax fraude wala ay samba boo yuy tuxu jóge Sénégal dem Mali wala dem Mauritanie. Donc dañoo soxla sécurité, mais foofu amuñu sécurité. Sur 11 villages, benn brigade moo fa nekk, Arundu la nekk. Benn police moo fa nekk, police, waxuma la poste de police bi, mais benn policier moo nekk ci 11 villages, benn douanier moo nekk ci commune. Suñu sécurité daanaka amul, dafa nermeelu. Nga jël état de route, amul. Ñun frontière lañ nekk, lu mel ni marché Diaobé. Parce que pourquoi marché Diaobé? Parce que frontière la entre Mali wala Gambie, Guinée ak Sénégal. Ñu dem côté agriculture, mooy mbay. Suñu commune mun nañ béy année bi yépp, année bi yépp yépp mun nañ ko béy, parce que suuf bi baax na, am nañ ndox, parce que am nañ Falémé, am nañ fleuve Sénégal, am nañ ay marigots yu dul jeex. Te gox ba de béy la ñuy yaakaar, mais malheureusement mënul am, parce que amul accompagnement, amul matériel, amul dara. Suñu commune musul am juy, musul am, kenn du ko sax tudd. Xam naa presse bi tey la ñuy xam lan mooy commune de Baalou.